Barke Rasul. Abdoulo, sëñ Abdoulo borom distance day duma waate. Bàyyi leen waraate gi tamit, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Et puis yenn xeet suq yi tamit, bu nit di wax ak nit lu jariñ sa patron wala dara, yegge ko ko. Mais bu bëggee lu kuy wax lu yàq seen diggante rek nga yegge ko ko, mais bu dee lu rafet nga ne kii itam mu kaañu ci di yàq. Bàyyi leen yooyu, di leen fësal yu rafet yi, di nëbb yu ñaaw yi. Tey xeex yu ñaaw yi sax muy bañ a am bu baax a baax. Sëñ Abdoulo, léegi comme kayit moom da nga koy lijjanti nag, léegi ku bëgg liggéey nag, ku bëgg liggéey ab liggéey, waaw.
Seex, man ñi ma defal ñaan ci Ndakaaru gii ñuy liggéey dafa bari, mënuma koo calculer.
Waaw.
Ñi ma ñaanal Europe ñuy liggéey dañoo bari.
Daa
Am na koo xamante ne doomam dafa toog weeru Yàlla lànk bañ a liggéey, ndeke dafa am luñ ko def, te liñ ko def ñi ngi ko defee fii Sénégal, takk ko ci ron lal, def ko ëwee ko lu xonk, takk ko ci ron lal.
Teg ko ci ron lal.
Bi ma woowee ma ne ko soxna si, mu ne ma, ma ne ko kii am na luñ ko def, mu ne ma luñ ko def, ma ne ko bu dee am nga mbokk bërëb sàngam, ne ko téere bi nekk ci lal sàngam na la ko tekkil, bu la ko tekkilee ñu woo ko liggéey. Ndaw si ne ma ah waaye sëñ bi loolu, ma ne ko li ma la wax du jeex, bu dee sa doomam fa wala sa rak wala nangam, ne ko na dem bërëb sàngam téere ba ñu fa takk mu tekki la ko.
Ñu woo ko liggéey.
Bu ko defee suba wala ginnaaw suba danañ ko woo. Cheikh, nee na waa ji, nee na waa nee na xale bi woo nañ ko liggéey.
Waaw, Samb ah. Waaw. Woo nañ ko liggéey.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Mais biñ ko woowee liggéey dafa dem ba ca biir mu bañ a liggéey.
Mu bañ a liggéeyati.
Waaw, xam nga lu ko waral?
Waaw.
Téere bi biñ ko tekkee dañ ko waroon a yóbbu ci ndox dugal ko ci, mais dañ koo tekki rek sànni ko.
Dugal ko ci. Sànni ko, ok.
Loo maanaam affaire bi day dëgër, dana am liggéey mais du fa toog.
Day de, waaw, du fa toog.
Waaw, dafa am loo xam ne Seex lu ne da nga koy maîtriser. Gis nga ki nga xam ne day wax ci micro sax, am na nu muy téye micro bi, da nga ko gis ne kii yàggul a téye micro.
Yàggul téye micro. Xam naa.
Affaire bi maîtrise la ak xam ak Yàlla may la.
Maîtrise la ak xam ak Yàlla may la ak nga xam ne la Yàlla may nga sàmm ko.
Waaw, loolu rek la. Seex, yow tey nit ki woo la, su ma neexee ma ne la Seex sa yaram cata ngi ci, su ma neexee ma ne la Seex nangam ak nangam ak nangam, loolu dafa waaw, yaa ngi yaakaar muy tas, loolu dafa yomb.
Waaw. Waaw, dafa yomb. Yaa ngi yaakaar muy tas. Waaw.
Gis nga nit ki,
Ak loo am mu dem fekk ferekat la.
gis nga nit ki maanaam da nga koy wax li nga xamante ne leer na ko ne lii da koy dund
Nga koy dund
te du ko sañ a weddi.
te du ko sañ a wetti.
Waaw, kooku mooy assurance.
Moo assuré
Mais toog rek nit ki yaa ngi ci cat, yaa ngi ni yooyu dafa yomb.
yu yomb yooyu kay yaa ngi lijjanti mbir ak wax dëgg Yàlla.
Xanaa loolu sëñ Fallou mi sax man na ko.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal, ñuy dalal Abdou Lo, sëñ Abdou Lo borom distance. Sëñ Abdou Lo, léegi nag ku bëgg a mucc korte nag.
Cheikh, korte moom képp ku ci bëgg a mucc, boo ñëwee am na sunguf bu ma lay jox.
Waaw. Waaw. Waaw.
Sunguf bi benn bi ñi ngi koy liggéeyee ci nepp-nepp, bi ci des ñi ngi koy liggéeyee ci kii xëbbutal.
Nem nem.
Xëbbutal xam nga ko, ci salaan yi lay sax, mais jamonoy nawet lay am, mais bëriwul fi muy am, ci lañ koy liggéeyee.
Xabutal, waaw. Jamono nawet.
Bi ci des ñi ngi koy liggéeyee ci ñax mu ñuy wax ñàbbantaan, ci lañ koy liggéeyee.
Ñàbbantal.
Kooku ñett yooyu buñ ko boolee am na ba ñetti aaya yu muy àndal ci alquran, boo ko sangoo ku la kortu faatu.
Waaw. Waaw.
Ku la kortu, ma ne amul sëriñ bi, amul kii, ku la kortu faatu.
Ah, même sëriñ beeg ak ko sant sëriñ bi yëpp.
Maanaam ka doon jéem, maanaam ka doon jéem kortu baak ña ko fekke woon ak ñépp, ku ci faatuwul it da nga dem ba dootoo amal njariñ sa bopp wala say mbokk.
Faatu bu gaaw wala. Waaw. Ah.
Waaw.
Te yow carte bi day deñ.
Seex, yow ñëw nga dëkk ba, ñun xam-xamu garab sax lañ gën a xam xam-xam boo xamante ay téere Yàlla xam na ko.
Waaw. Ñëw naa dëkk ñi nar a ñuy gërëm imaam Khalifa Lo, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér.
Waaw waaw,
Yàlla barkeel dundam ak njabootam yëpp, aar ko, sàmm ko baax a baax, dëkk ak jigéen ñaa ñëpp daal, dëkk bu neex te baax te neex te mën teraanga.
amin incha allah, amin incha allah, amin incha allah,
Di leen fa ñëwaat léegi incha allah ci nawet bi, naan meew kii dund dund bu neex, ànd ak ñoom docteur Wade, dem bay jël aleur ak ja kii nu mu tuddati bàyyi maas, xam naa buy dem ci tool moom kii lay man, nu mu tuddati, womat rek lay man, mënul jàpp machine ak yooyu.
incha allah. Machine mbaam
Ñun nag mën nañ bàcc, mën nañ jëri naaf yi, mën nañ bàcc naaf yi, mën nañ déqi, mën nañ li bay laaj yëpp quoi.
ndeysaan.
Ay taalibe leen. Ñu ngi gërëm sëñ Modou Diop ca Louga, kii Kër Matar Diop. Sëñ Abdoulo, léegi nag jigéen ñi nga xam ne que dañuy soxla bayra bu saf sàpp, soit jaaykat yi ak tukkikat yi, demkatu Dubaay yi ñëw te bëgg li ni jaay mu jar ñu ñëwaat.
Seex, bayre moom ku ko bëgg, maa ngi butéel boo xamante ne moom laa lay jox.
Waaw. Butéel bi du jeex.
Butéel bi du jeex, déedéet, du jeex.
Nit ki di dangay laal rek.
Moom da ngay laal rek, boo ko laalee wala mu laal, boo koy wis moytul mu laal yére bi nga sol, boo moytuwul nga jaayaale ko.
Ah. Ah, tem nga jaay, nga jaay ko.
Li ma lay wax du caaxaan de, déedéet.
Ah, la ilaha illallah, nee na booy wis sax tem nga jaay la yëre.
Maanaam xar sax boo koy jaay mu tëy jar, na ko laal wala nga wëggee ko ko.
Waaw, na ko laal.
Boo ko wëggee samedi dimanche da nga gis koo waxaale, nga jaay nga ñàkk jaay, waaye dimanche di nga gis ku la fay prix.
Waaw, ku ko waxaat.
Kon yow ñu yor parquet ñu oto yëpp di jaay bu ñëwee, Waaw.
Déggoo li ma la wax, Cheikh? Nit sax boo ko doon jaay tey jii mu tëw a jar, bu ko laalee mu jar.
Waaw.
Li ma lay wax du caaxaan.
Bu ko laalee mu jar. Ah, bon, butéel boobu foor na de.
Oh, bitel bi kay war naa la ko, yaakaar na.
Ah.
Waaw, bari na ñu ma ko jox ñoo xamante ne fi mu toll nii ñu ngi sant ak gërëm. Di sant sama benn xarit bu baax bu nekk Amérique, bala ma koo fàtte.
Ñu ngi sant ak gërëm.
Ñu koy wax Mohamed El Basir.
Mohamed El Bachir.
Nit ku baax la, nit ku am yërmande ci doomu aadama la, kuy def social la.
Ku baax, Macha Allah.
Waaw, kuy jàppale daara la, kuy dimbali ñu sonn la.
Ah. Kon Yàlla ko gën a mën.
Waaw, El Basir nit ku baax la, mi ngi Amérique.
Amérique.
Waaw.
Dinaa dëgg, man dama bëgg dem Amérique.
Incha Allah boo fa demee naa la booleeg moom. Yàlla xam na ko.
Kon ma dem Amérique.
Waaw.
C'était Mohamed El Bachir.
Billaahi, ku baax la.
Barke Rasulullah.
Waaw, ku bëgg ku man teraanga incha Allah.
Maa ngi ñëw Amérique léegi. Incha Allah.
Waaw.
Waa ambassade Amérique, ngeen xaar ma, kon maa ngi ñëw. Ah, ngeen may ma visa yu gudd rek yu dul jeex. Ah, nga ngeen defal ma nationalité rek, ma ñëw directement. Après ma dem Allemagne, ñu defal ma nationalité, ma dem fan. Waaw, ñaar yooyu lay am, dem fanaat.
Cheikh.
Waaw, Canada.
Client yi nga xam ne nag ñi ngi may woo jotuñu ma.
Waaw.
Maa ngi ñaan ñu bàyyil ma message bu gàtt.
Ñu bàyyi la message bu gàtt.
Parce que man yenn saa yi ma tontu, yenn saa yi du ma tontu.
Waaw. Waaw.
Képp ku ma envoyé audio jotoo ma, incha Allahu rabbi man dinaa la répondre su ma amee temps.
Waaw. Dina nga répondre.
Waaye jamono ji moom jot gi yombul.
Waaw. Jot gi yombul.
Ndax munoo boole tool yi, boole ñaan ki.
Waaw. Boole ñaan ki.
Waaw. Parce que am na yoo xamante ne nii yaram attanu ko.
Te yaakaaroo leen lay jox.
Waaw, yaram attanu ko.
Waaw.
Waaye jamono ji ñi ngi dugg si ci nawet, képp ku ma jotul it nga bàyyil ma message, su ma ñëwee dinaa ko liir te dinaa la tontu incha Allah.
Wala muy insisté teg ci.
Ci kàttanu suñu borom.
Incha Allah, message yi di bari bu baax a baax.
Waaw.
Sëñ Abdoulaye, wàllum mi-temps tegtal lu ngóora ku nekk mag góor gu gaaw yegg ko mu waaw.
Cheikh, wàllu ngóora moom man naa ne ñaar laa ci mas a ñaanal, ñaari nit laa mas a gis ñu ne ma awma ci résultat.
Waaw. Amu ci résultat.
Mais su ma ci ñaanalee 100, barke Alxuraan, ñaar ñoo ma wax amuñu ci résultat.
Waaw.
Te ñaar ña ma ne amuñu résultat sax, man gëw ma ne na ma leen wax affaire bi noonu lañ ko defee. Parce que loo xam ne jox nga ko 20 nit, ñaar ñoo ci génn ne lii yëguma ci sama bopp.
Noonu ko.
Te loolu maanaam ngóora googu musuma koo jox nit mu sikki sàkk wala muy laam-laame, musul am.
Yëguma ci sama bopp. Mu sik sàkk. Mi noonu parce que am na man takk ñeent.
Wàllu ngóora moom ku ma ko jox bu la neexee takkal ñeent comme ni ma la ko daan waxe. Waaw.
Barke Rasulaay. Kon docteur waa day takk ñeent. Kii dama am sama benn xarit bu nekk France, moom à chaque fois day testé wàllum ngóora yi ba sonn, du si moom mais xaritam bu mu bëgg ci wàllum ngóora boo xam ne que soxlawul ay garab yu mu naan tey mu mel ne gaynde, ëllëg mu melaat ne muska, da bëgg départ mi fu ne dugg na fa nag.
Cheikh, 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 man moom li ma la wax rek, suñ waxtaanee ba juboo te ñaan doyloo nit ki da cee am solo.
Waaw. Waaw.
Gis nga nit ki moom même boo ko seetaanee sa xel di sikk sàkk rek bàyyi fa, bàyyi fa.
Bàyyi.
Parce que am na loo xam ne boo sikk sàkkaa rek jàppal ne même boo fa waroon a am ndam dootoo ko fa am.
Dootoo ko fa am.
Parce que bu doon dafa war a yomb 100%, 50% yi dem na.
Dem.
Parce que commencé ngaa douter. Wala nit ki war laa envoyé xaalis sax, day dem ba ca envoyé kay xaalis ba xelam yedd ko mu tourné waat ñëw na la sëriñ bi man ko dama am soxla ci diggante bi, te Yàlla xam na ne amul benn soxla.
Mutul dama am soxla.
Loolu bu la ci naree fekk ba ko.
Ba ko.
Ñun moom liñ yor wér na, ñi ngi toog ak suñu assurance.
Wér na. Assurance.
Waaw. Te insha Allahu rabbi bu dee kurul sangu bu la neexee ñu defal ko en distance.
En distance.
Waaw, ci kàttanu suñu borom. Kooku moom am nañ ci yàqin bu baax te am nañ ci ay résultats ba tàyyi.
Jeex na. Am ngeen résultat.
Koo ñaanal jotagul garab moom mu lay woowaat naa la lii laa soxlawaat, am na yaakaar.
Waaw. Am na yaakaar.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Abdou Lo. Léegi nag ku yëngatu ci concours bac BFM waa gendarme
Cheikh, am na jamono bee benn concours boo xam ne ñi ko doon def mat nañ 200 personnes, ñett ci war a génn, ñetti nit.
200 personnes. Ñett ci war a génn. La ilaha.
Maanaam waa ji bi ma dalee fàttali affaire bi damay dem sax ba faat waa ji bi ma maanaam moom damaa wax naa ko dimbali ñaanal ko ndax xale la te yorul dara.
Ndeysaan.
Bi ma dalee bi chaque jour mu envoyé ma vocal bis bu Yàlla sàkk dana ma ko envoyé ñeenti yoon wala day dem sax am na yoo xam sax du ma ko liir, mais dernier bi rek fi mu mujjee rek laay liir xam ne mi ngi may fàttali affaire bi.
Nga xam ne moom mooy fàttali affaire.
Ma ne ko sëñ bi dalal sa xel, mu ne man sëñ bi li ma jaaxale yow joxuma ma sang joxuma ma dara. Ma ne ko sëñ da ngay concours, mu ne waaw. Ma ne ko du jox nga ma sa tur, ma ne waaw. Ma ne ko adat naa ko xam naa chiffre yi nangam laay jàng ci xasbunallahu wa ni'mal wakil. Li mu xasbunallahu wa ni'mal wakil boobu koo ko mën a jàngal ëf ko ci ndox, même boo ko sottee ci ab xeer bu taxaw xeer maanaam day mel ne moom moo ko sango. Xasbunallahu wa ni'mal wakil am na benn lim boo xam ne boo ko jàngee nit koo xam ne day concours ak concours bu mën a doon Yàlla mën na ko cee defal ndam.
Waaw.
Bu la neexee nga jël xayla la jàng ko ci, bu la neexee nga jël basmala jàng ko ci.
Mën na ko ci jàng ko ci.
Waaw, mais yaa xam daal ni nga koy détaillé, mais bëri na.
Loolu sa secret bopp.
Waaw.
Mu leer ne moom lu mu jël première wala.
Cheikh, maanaam moom la njëkk a nodd ci ñi nga xam ne ñoo doon def affaire bi.
Waaw.
Biñ ko noddee dafa tiit ba xëm. Am na ñetti fan yoo xam ne mi ngi hôpital ba ñëpp ba yaayam sax yaakaar na woon day dee.
Ndax concours boobu dafa jafe.
Dafa jafe.
Barke Alxuraan. Dafa jafe lool, dafa jafe.
Afrique la nekk de.
Waaw.
Waaw, lu waaye dugg ci nen rek génn càkkum nen de. Waaw.
Seex, man wàllu concours instant wi lañ may commencé rang. 30 nit laay jël.
Fanweer kese.
Jeex na.
Ah bon?
30 nit laay jël ci wàllu concours.
Lu la fanweer ndigal la wala
30 nit laay jël ci wàllu concours, jeex na.
moo tax?
Non, man lim boobu moom laay jël. Sama lim man 30 la. Am na ñoo xam ne nag boo nee sa lim 30 la, mën nañ laa daggal xaatim.
Mën na laa dëggal xaatim
Waaw, maanaam pour jéem la liggéey wala yooyu noonu.
pour jéem la liggéey.
Waaye ku ko def dootoo ko doole de.
Ah sëñ bu lay jéem a liggéey day fatu ci.
Wallahi wal quran asim. Cheikh, am na ñoo xam ne kenn du leen laal.
Waaw. Ah man de xam naa ne daal temps yii maa ngi wax ne Tektal boutique moom am na xaw ma sëriñ la, xaw ma am na ko fa yónnee liggéey de ab maire. Maire bi daal indi na fa téere. Def naa ci li ma ci def nag, mais maa ko tey nag li tax publier gu ma ko, téye naa ko presque semaine. Li tax publier gu ma ko ngeen gis ko, dem bëgg a bàyyi nag muy dunde yaakaar na ah waaw Cheikh mi moom daanoogul wala nangam boutique ba tëjagul di indi fitnaam fitnaam ba pare ma soog koo fésal nag. Bu ko defee ma ko fésalee ma tànneel ko lu yàgg mu dem wuti jiwaat faneen continuer ti. Ah waaw
Cheikh, am na ñoo xam ne kenn du leen laal.
man de leen doon jëm
Am na ñoo xam ne tey boo jógee pour def leen dara, jàppal na yow commencé nga wàññeeku bala ngaa dem.
waaw balaa ngaa dem
Maanaam boo tuddee seen tournée diw rek, jàppal ne commencé.
baa ñoon ci laa bokk.
Cheikh, am nga assurance.
Ah barke Rasulullah.
Barke Alxuraanul karim, du waxuma la ay caaxaan.
Ah
Am na dog boo xamante ne nii dama la koy jàngal yow.
La ilaha, yow yàgg fi te wér. Ah waaw pour man.
Dog boo xam ne spécial la pour yow.
Ah non, yàgg fi te wér. Kon sëñ Abdou Lo, sëñ Moustapha Lo yàgg fi te wér, imam Khalifa Lo yàgg.
Kooku du ay caaxaan. Te dog boobu noonu képp koo koy jàngal, ku ko liggéey, boo dundaatee weer jàmbaar
Waaw la ilaha illa. Eh gars yi moytu leen ma de,
nga. Mag ñee ko doon jàng de.
gars yi moytu leen ma de bar.
Ponkal yoo xamante ne nii barke Alxuraanul karim, tey boo demoon gas seen bàmmeel fekk leen fa, nañ meloon la ñuy melaat, seen càngaay du sens.
Ah la ilaha.
Ñoo ko fi bàyyi, mi ngi fii. Te ay kilifa yu mag ñooñu ko jox, te bu ñu doylawul woon duñ ñu ko jox. Dog boobu koo koy jàngal, ku ko liggéey faatu.
Ji gars yi maa leen dimbali de, bàyyi leen ma de, yéene leen ma jàmm rek ñu bokk jàmm ci bu ngeen yéene ma ay.
Baat bi nii su ma ko tuddoon, am na ñoo xam ne tey bu doon ñu ngi def ci yow dara, barke Alxuraan danañ la woo jéggalu la.
Ah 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 de ah
Bii kenn du ko jàngal nit muy niil.
waaw baax na. Kon ku may liggéey bay mu nga kii de Tektal TV ak man.
Ba Seex, li ma lay wax xam naa ko de.
Ah sëñ Abdou Lo yàgg fi te wér. Ah waaw ma tëdd nelaw rek incha allah.
Seex, boo tëddee nelawal, barke Alxuraan du caaxaan. Li ma lay wax nii, maanaam nit ki boo amee wéeruwaay doo sonn.
Waaw jeex na, yàgg fi te wér.
Te ñun dafa am loo xam ne cër buñ am ci yow la.
Xam naa man ñëw naa dëkk ba, ñëw nañ dëkk ba dafa mel ne famille la.
Loolu la, cër la rek buñ am ci yow.
Yéen a baax rek.
Te loolu dañ ko warloo ak yow. Am na dog boo xam ne daal ñu ngi la koy defal, ku lay jéemal baye ba mu fexeel boppam, baye ba mu gasal boppam bàmmeel ba pare dog laa jéemal, incha allah.
Ndeysaan. Bay ba mu fexe ba bay ba mu doog maa jéemal. Dégg ngeen ko. Kon man maa ngi noonu, am na bilene bu saf sap boo xam ku dugg ci man lu la dal maa ko def. Te man tamit wax dëgg Yàlla dinaa xaw a neex a ñaanal tuuti, ndax tooñu ma, ànduma kuy tooñ, te amul benn nit bu bëgg lu baax boo xam li la ko xañ ci man la jóge. Dëgg daal laay imposé nag, ku nekkul ci dëgg nag du ma la arrangé. Loolu foofu la mbir bi nekk. Man ñi nekk ci dëgg laa bëgg di àndal ci lépp. Kon ngeen farlu bu baax a baax. Kon daal bilene bu saf sap bu mel noonu tamit waaw koo bëgg nga defal ko.
Seex, am na ñoo xamante ni xam nga luñ may wax, saxol ma dog bi, man aw ma jot googu.
Waaw
Ay jotu di saxol nit ab dog, aw ma jotam.
waaw.
Su ma ko naree saxal nit, ma saxal ko sama bopp.
Ah boobu koy sama xarit yi dama ko defalal sax ñoom Ousseynou lii ñoom
Waaw, aw non Seex, man am na ñoo xam ne tey jii am na dog yu ñu lay defloo yoo xam ne nii dog bi mën naa jël 3 jours ba 4 jours.
waaw. La ilaha illallah.
Dañ koy saxoo ak yow, danañ la jox xaalis mais du ko jar, parce que yow da ngay am yeneen soxla yoo xam ne da nga koy doxi te bëggoo di fen nit ki.
Du ko jar. Bëggoo defee nit.
Man du ma fen, maanaam comme naa la defal naa la lii te defaloo ko, man am ma jot googu. Ba pare Seex, wàllu sarax dama ciy dugg tuuti rek.
Sarax.
Li tax may dugg ci wàllu sarax mooy sëriñ yi dañoo jàpp ne client bi ñaan la dong moo war a def sarax.
Sarax. Moo war a sarax.
Déedéet, sëriñ bi ci boppam daa war a def sarax.
Sëriñ coow dafa war a def sarax.
Sëriñ bi naan la client bi fexeel nga xam sa sarax, maanaam yow ci sa bopp da ngaa war a fexee xam sa sarax. Am na sëriñ yoo xam ne xamuñu sax seen sarax, bay seetal nit ki naan ko lii mooy sa sarax.
Xam sa xam ni sa sarax di dem lijjanti sarax jàmbur.
Mais léegi sarax bi ngay wax nit ki bu nekkee loolu du saraxam, doo ko rey, da nga koy lor.
Danga koy lor.
Bu nekkul ko am gàllaaj dëgg, da nga koy lor. Seex, ab sëriñ daa war di tuur deret boo bëggee dégg dëgg, ndax deret jooju ngay tuur fi nga nekk di fa ñaane ci lañ war a naan, rab yi ci lañ war a naan.
Dafa war a tuur dem.
Parce que am na ñoo xam ne ay jinne lañ yor, am ñoo xam ne ay rab lañ yor, am ñoo xam ne ay sayaatin lañ àndal.
Ay jinne la.
Ñi ànd ak sayaatin yi nag ñooy mboob moo xam ne buñ tàkkee tey suba ñu fay.
Waaw. Mboobu moo xam bu ñu tàkkee tey suba ñu fay.
Waaw, léegi boo daboon fi sareet mboob almet li muy ndaw ndaw boo ci tegee mu jeex tàkk. Te boo ko tegoon tey jii nii ci ak guy day tàkk, waaye guy gi doo dana yeex a daanu de.
Mu jeex tàkk. Ak guy. Guy gi day taxawal, day taxawal guy gi tooy.
Waaw, Seex. Seex.
Solo. Na ko nit ñi di bàyyi xel.
Sarax am na solo. Na koy nit ñi bàyyi ak i sarax.
Ak i saraxam. Te xam sarax yi ñuy def. Te bàyyi baat bu nit joxe ñu jël ko di ko werd.
Te xam sarax yi. Sëriñ mooy TikTok yi.
Wala sa bindal lii nga sangoo ko, nga bind ko sangoo ko.
Ah ne
Man gis naa ko ko def loo xamante ne 10 at a ngi nii liggéey.
ah.
Ndax tànk bu am problème.
Laa ilaaha.
Ndax waaja dane boo bindee lii teg ko dëgg ci sa tànk nangam ak nangam ak am na ñoo xam dañuy testé, dañoo ñemewul. Am na sëriñ yoo xam ne liñ yor lañ dul ñeme di ko testé ci nit ñi. Nañ bàyyi loolu.
Aha.
Loolu baaxul. Gis nga nit ki lu amul assurance bu ko joxe.
Am na sëriñ soo xam dañuy su
Am na sëriñ yoo xamante ne nii benn secret duñ ko maye. Dañ leen di jox secret wóoluwuñu ko ñu di ko testé.
Ñu di ko testé ko ci nit.
Yow miñ koy testé nag yaay seetaan ne sëñ bi wax na lii nga di ko bind loog di ko sangoo.
Waaw.
Barki alxuraan tëju ngay def.
Tëju ngay def. Ngeen bàyyi xel lool, am na sëriñ soo xam dañuy fekk bagage su mag ñi ñu jël ko rek gis lii nangam pour nii rek ñu dem utiliser ko te fekk amuñu ci ndigal. Loolu tamit ba dafay dox ci barke de.
Seex, da ngay fay.
Waaw. Da ngay fay.
Gis nga am na loo xamante ni boo ci amul ndigal jërul nga koy jëfandikoo.
Waaw.
Am na koo xamante ne nii kilifa gu mag la doon werd benn baat muy yaa Allah.
Yow
Yaa Allah bi mu doon werd bi mu dajeeg beneen kilifa yaa mu ne ko man de damaa bëggoon tur boo xam ne damay yeggale ca yàlla.
waaw.
Mu ne ko looy werd? Mu ne ko yaa Allah laay werd. Mu ne ko dinaa la jox yaa Allah. Mu ne ko may werd yaa Allah nga dama joxaat yaa Allah. Mu ne ko yaa Allah yi bokkuñu.
Te fekk ah
Sa bos amul, sa bos maanaam sa bos amul code.
amul kon.
Te man sama bos dafa am code. Maanaam bii daa am assurance, bii amul assurance. Tey jii nii boo mbëkkoon fii ab oto amoo assurance, départ ngay def wàcc fa oto ba wala bu ñëwee fourrière oto bi.
Waaw.
Noonu la demee. Affaire yi assurance da cee baax.
Da cee baax.
Te ñaankat day am ginnaaw.
Day am ginnaaw.
Waaye di dem rek di xëfar xëfar yi wóorul de.
Di xabar, waaw, da nga war a am kilifa de.
Waaw.
Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, lu nit di def rek mu amaale ci ndigal da ciy baax bu baax a baax a baax. Sëñ Abdou Lo, léegi tamit bëgg nañ ñëw ci wàllum jékki-jékki biir buy metti gonflé, ñu naan diw dañ koo liggéey xeet yooyu.
Seex, yooyu moom yu ci bari yàlla xam na ne dama koy may nit.
Waaw.
Barki alxuraan.
Ok.
Yu ci bari dañ fay indi nit ma faj ko mu dem.
Waaw. Mu fa dem.
Mais seex, nit ki dafa war am xel.
Waaw. Dafa war am xel.
Am na ñoo xam ne amuñu xel. Yow nit ki nga ñëw këram bi ngay indi malade bi sonn na lool, nga ñëw mu jox la benn garab nga naan ko malade bi xiq. Nga dem ñetti fan ñeent mu jox lay càngat muy tane. Bu dee aw 1000 francs sax yëkkati ko teg ko ci loxo.
Ñu am xel tuuti. Xam na.
Ndax xam nga lan moo tax? Loolu mooy tax moom mu am kaaraange.
Moom kaaraange.
Mais nit ñi dañoo jàppe ñaan benn affaire boo xam ne nii rek dafa ñàkk fayda. Déedéet, ñàkkul fayda.
Dafa ñàkk fayda.
Sëriñ dafa am valeur, mais dafa am sëriñ yoo xam ne amuñu benn valeur.
Dafa am valeur.
Ñooñu nag ñooy yàqal sëriñ yi nga xam ne dañoo am valeur.
Seen bopp la yàqal sax.
Valeur mun ta fekk nit. Seex, man su ma defee émission bala maa defaat émission kenn du xam kañ la.
Billahi.
Aw ma jotam. Damay toog rek ba sentir ko rek ñëw.
Ñëw jëriñ jàmm
Waaye def émission ñàkk def émission moom man damay dox.
Da ngay dox.
Incha allah. Ci kàttanu suñu borom.
Incha allah, parce que yaakaaru li la client yi jox.
Waaw, déedéet.
Yaa ngi ci mbay mi, yaa ngi ci lépp, commerce bi lépp.
Waaw. Waaw.
Yàlla gën a barkeel bu baax a baax a baax.
Amin, incha allah.
Sëñ Abdou Lo ngeen di am ci Tektal TV muy neexal émission bi. Waxtu bi moo nu dab. Hémorroïde nag ak siti da nga koy dóor.
Yooyu yëpp xale yoo koy faj.
Xale yi ah du yooyu du yow quoi.
Waaw. Waaw. Incha allah, waaye ku ci ñëw daal dana ci am résultat incha allah.
Bët yu metti nag.
Maa ngi ceeg sama rakk boo xam ne macha allahu rabbi ku ma ko booleel dana ma woowaat ne ma macha allah.
Waaw. Waaw. Macha allah.
Sëñ Moustapha tamit yor na ci garab yu efficace yoo xamante nii tabarakàllah macha allah ci wàllu hémorroïde, wàllu ndoxum siti, wàllu biir buy metti, yooyu yëpp yàlla may na ko ci loo xamante ne koo mën a doon boo ñëwee yàlla dina la defal tawfeex incha allah.
Efficace. Sëñ Moustapha hémorroïde wala ndoxu siti, biir bu metti, bët yi metti. Léegi lu joxe xaalis bari nag yor nga ko.
Seex, man Seex bari na ñoo xam ne dañoo ñàkkoon biñ jaaree ci man, yàlla ngi leen defal teraanga.
Alal waaw.
Man gis naa koo xam dañ ko daan dimbale, léegi mi ngi dimbali te ci samay loxo la jaar, te pourtant bi ma koy ñaanal sonn na lool, waaye fi mu toll nii bu la rombee day tent weeram.
Nu ngi dimbali. Macha allah.
Mais amul sens. Man du tee may dund, du tee may avancé, du tee may am.
Waaw.
Waaw, parce que seex ku fàtte la la faloon fool yomb la, yàlla xam na ko.
Waaw. Waaw.
Te man ku ma taal bu ma neexee mën naa laa fay.
Mais waaw.
Xam nga sëriñ yu bari tey bu ñu la taalee ba nga tàkk, comme waajooju nga doon nettali borom waaqi'a yi, mu tàkk ba pare mënatoo ko fay, bu doon man dama koy fay, amul werante.
Mën nga ko mun a bon. Waaw waaw, borom wax. Da nga koy fay ah. Barke rasul non jégale.
Seex, seex, xul yaa ayyuhal kaafiruuna donc mën naa cee fay nit.
Ah. Waaw. Mën nga cee fay nit.
Baatu xul a'uuzu bi rabbil naas mën naa cee fay nit.
Mën nga cee fay nit.
Waaw, fa sa yakfikahumullahu mën naa cee fay nit.
Ndax
Fii jiidihaa mën naa cee fay nit.
mën nga tabat.
Tabat mën naa cee alak nit.
Duma.
Waaw, yooyu yëpp dañuy seex ñun yi mën a duma bari na.
Ah.
Nañu gaa yi bàyyi ñu dem, tañ bàyyi Tektal mu dem incha allah.
Barke Rasulullah. Ñu bàyyi Tektal bu dem isa.
Te gaa yi abonné Tektal TV buñ bëggee résultat yi gën a yokk incha allah.
Billaay kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, njëriñ rek lan yor. Mais lan nga gis ëllëgu Sénégal ba ay fitna yëngu ci politique bi, ay bakkan du tuur wala yooyu.
Cheikh, Cheikh, li may gën a Soññewaat mooy waajur yi ñuy surveiller seen doom yi.
Waaw. Waajur yi ñuy surveiller seen doom.
Barki Alxuraan, ku ci surveiller wul sa doom di nga ko réccu.
Waaw. Waaw. Di nga ko réer.
Parce que am na yenn xeet yoo xam ne dëkkuñu Sénégal, bokkuñu Sénégal, te ñu ngi ci dëkk bi.
Te ñu ngi.
Te alal na nit ñi bàyyi xel ne dee mën naa doon tey, mën naa doon suba.
Waaw.
Alal jërul yenn yi.
Jërul yenn yi.
Alal jërul yenn yi de. Balaa suba wala ginnaaw suba ñu ne waa borom 4x4 bii de moo nekk nii ñu teg ci jàggi. Te ci aw dénk dong lañ lay teg jàppoo la. 4x4 ba kenn du ko la ca teg la tàllal kilim la yóbbu ci armeel. Am na nu muy demee sax bu fa ab sareet mbaam jegee ca lañ lay teg puus la.
Teg ko ci yóbba ñaan amatul jot.
Te nit ñi ñaanalatuñ kenn. Képp koo xam ne yaa ngi dund, del def lixlaas 11 nga di ko jiital ci sa bàmmeel.
Di ñaanal ñi jiitu.
Waaw. Waaye daw lii moom boo leen di ñaanal da ngay gën a gudd fan. Parce que bu heure boo leen ñaanalee ñi ngi mel ne tey nga dem ca banque ba di retirer xaalis.
Dangay gën a gudd.
Noonu la ñuy retirer ñaan gi nga leen di ñaanal. Képp ko am sa waajur mu dawlu te ñaanaloo ko, jàppal ne mi ngi lay ñaanal pour nga fekk si ko.
Mi ngi lay ñaanal pour nga fekk si ko. Dégg ngeen ko kon. Di leen ñaanal ñi jiitu bu baax a baax tey jàpp ne tamit jóge fi mën a nokk heure bu ne di rafetal dund bi te xam ne lu bari jaru ko.
Waaw. Seex, waajur yi nañ surveiller seen doom yi.
Waaw.
Képp ko am sa doom bu dee day jàngi, boo ko mën nee yóbbu dee ko yóbbu, boo ko mënta yóbbu di ko indi nga boole ko ku wóor mu di ko yóbbu di ko indi.
Waaw. Waaw.
Nañ surveiller xale yi, nañ surveiller xale yi.
Waaw.
Waaye jur yi nañ vee ci seen doom yi, bàyyi seen doom yi ñu bàyyi ñuy taxawaalu.
Sacrifice
Mag ñi sax dañ leen di jàpp di leen rey, waxuma la ak ay xale. Te ñi leen di jël dañoo gaaw, te oto yi ñuy yor amul matricule.
Danoo gaaw.
Nañ gën a góorgóorlu te vee ci xale yi bu baax.
Ñu gën a góor.
Jamono ji yàqu na, jamono ji naqari na, jamono ji tëradi na, te nit ñi alal da leen a jaral rey nit. Am na ñoo xamante ne seen xel nekkul ci damay dee tey ak damay dee suba ak damay dee ginnaaw suba. Nuñ mën a amee rek baax na.
Nan am rek baax na.
Waaw.
Jaar mais ëllëgu Sénégal laax ci woy politique yi baa du tàkk.
Waaw Cheikh, maanaam Sénégal jàmm rek moo fi am insha allahu rabbi.
Du waaw li nga gis. Jàmm rek moo fi am.
Lu mu metti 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 ci yaa salaam lay mujje.
Waaw. Yaa salaam lay mujj.
Yaa salaam ci lay mujj. Mais na nit ñi di bari lu ñuy def ay istixfar.
Istighfar.
Waaw, ku ko mën a bàyyi xel nga di ko def 111. Boo amee jot nga di ko def 1111.
Astaghfirullah.
Ak Yàlla tiif, ku ko mën a def 110 baax na, ku ko mën a def 1011 baax na.
Yaa latif ak astaghfirullah.
Waaw, buñ baree luñ koy def yu ci bari suñu borom bi mën nañ cee jéggal, mën nañ cee dimbali, mën nañ cee musal. Waaw.
Jeex na. Sëriñ si tamit di lekk lu lew, bañ a lekk alalu jàmbur yi, di jël xar yi di diglee xar rek di def sa frigo di lekk di fàtte kii ba yu mel noonu.
Waaw.
Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, bañ a tooñ, bañ a lekk alalu jàmbur di ko bloqué. Xeet googu yépp ñu bàyyi ko bu dëppook tappale daal. Yàlla nu ci Yàlla musal bu baax a baax. Kon sëriñi nawetaan yi ngeen bàyyi ko xel bu baax bi tolloog nawetaan nekk ci TikTok bi joxe ñaan ñenn ñi te li ñuy def mën a tëj nit, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax.
Cheikh, may wax nag ñi nekk Europe, képp ku ci am tubaab bu la të, ñëwal ci man.
Waaw. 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 Tubaab bu ko të mu ñëw ci yow.
Koo xam ne daal maanaam ba nga ko bëggee takk ak léegi yàgg na te mënoo koo takk, wala tey daa jekk-jekk dem yoonam abandonné la, gisal sëñ Abdou.
Waaw. Waaw. Jeex na.
Am na ci secret bu wóor,
Jigéen bu am tubaab bu góor ak góor bu am tubaab bu jigéen.
am naa ci secret bu wóor.
Jeex na kon.
Waaw.
Incha allah. Kon waxtu bee dab booy tàggoo bu dul tàggatoo comme yow instant bi sëñ Moustapha da laa dóor 3-2.
Cheikh, di santaat Yàlla bu baax. Waaw, di sant Yàlla lool, sant Yàlla la.
Waaw, sant Yàlla.
Ndax yenn saa yi sëriñ bi li muy ñaan mooy taalibe bi raw ko, waaye jamono ji moom sëriñ yi bu leen taalibe yi rawee rek ñu liggéey leen.
Waaw, mooy raw ñu liggéey waaw.
Li may ñaan Yàlla mooy Yàlla bàyyi ma ak moom mu dund 121 at yu ànd ak wér ak wérle sans ordonnance.
Bàyyi laa moom sëñ Moustapha Lo rek yu ànd ak wér ak wér waaw.
Yàlla bàyyi fi suñu bàyyi ji nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, mooy suñu lépp, di suñu wéeruwaay.
Imam Khalifa Lo. Yàgg fi loolu macha te wér.
Yàlla yàggal ko fi, wéral ko, wéral cër yi. Di ñaanal suñu yaay mu yàgg fi te ànd ak wér.
Amin amin amin.
Damay sant nag góor yombul, góor yombul tisi, ñoo may solal jamono ji, ñi ngi Géejawaay, ñu baax lañ.
Waaw. Góor yombul tiisi. Ñoo lay habillé. Ñi géej waay seen numéro kër góor yombul tiisi.
Waa góor biti, waa góor yombul, yor naa seen numéro, waaye Babacar Tisi moom laa yor numéro, ku baax la wax dëgg Yàlla.
Waaw. Waaw. Wax ko. Babacar Tiisi joxe numéro léegi. Góor yombul.
Waaw, góor yi, góor yombul lañ tudd.
Góor yombul ak baax yaay baax yaay ak kanati ak ki ñëwaloon daam mbooj tamit nu mu tudd.
Waaw, góor, waa góor yombul seen numéro am mi ngi nekk 77 501 06 53.
Mais yow nag boo moom nag lu rafet lay sol de. 77 501 06 30 53.
Waaw, 53. Wax dëgg Yàlla waa góor yombul tisi, man nag du ma sol lu dul qualité, lu ma sol rek qualité lay doon.
Góor yombul couture. Góor yombul tiisi qualité rek.
Waa góor yomb yabul, maa ngi leen di ziar.
Barke ras.
Maa ngi ziar tamit sama benn xarit bu ñuy wax Balla ak Laay ak Mambay, ñoo nekk ci deux voies notaires yi, ñooy jaay oto yu baax yi.
Balla ba waaw ñuy jaay oto yi di dox.
Maa ngi sant tamit sama benn xarit bu baax Alaaji Jaañ ak Siise ak ñi nga xam ne ñoo may jàpp ci liggéey muy Mour Soose di mbay cek-cek.
Alaaji Siise Nour Sos. Waaw, mbay cak cak.
Di sant ñi nga xamante ne ñoom ñëpp Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Man gërëm naa Moodu cak cak Moodu Kaja.
Liggéey bi daal li ñu koy yombale gis nañ ko, yóbbante yi ni muy gaawe gis nañ ko.
Waaw.
Képp kuñ jëflanteel daan yow dag ñoo jaaxal, 3 fan ñeent ñu jot suñuy ñaan. Man dama lay soññ naan la jox ma numéro GP bi.
Barke Rasul.
Barke alxuraan.
Numéro GP bi.
Waaw waaw, maa lay soññ de, mais doo ma soññ.
Ah, barke Rasul sëñ Abdou Lo.
Waaw, man ku may ñaanal même bu boo yeexee jël si ñaan yi maa lay woo na la jox ma numéro GP bi rek yow toog, dana la woo na la yegg si na fi nga jëm incha allah.
Yaa koy jeex na. Jeex na incha allah.
Di santaat baax sama soxna yi nag, soxna Faat Sarr, soxna Safi, soxna Mbeen ak soxna Astulo, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Sa soxna yi. Waaw. Waaw.
Waaw, di sant ñëpp daal Cheikh, jërëjëf.
Macha allah. Ah, jërëjëf, jërëjëf sëñ ab sëñ Elimane.
Di sant sëñ Elimane nag, moo toog ne di nit ku baax, nit ku baax ku yombal liggéey bi bu baax a baax a baax a baax.
Elimane nu mu sant? Elimane Elimane nu mu sant? Sant loolu moom.
Elimane Bala sant.
Elimane Ba ca Mbu ca Louga.
Waaw, nit ku baax la.
Aha.
Waaw, di ñu jàppale ci liggéey bi bu baax a baax a baax nag.
Macha allah, jërëjëf sëñ Abdou Lo.
Waaw.
Mais waxoo yaa ngi naxasaale de sëñ Moustapha lim la romb ci 3-2.
Waaw, sëñ Moussa, waaw, sant yàlla la Seex. Ku sañoon moom sa rakk di la jiitu rek, loolu la ñuy sant yàlla.
Ah waaw, di la jiitu, mais yaa ngi waaj.
Waaw, incha allah.
Ah, kon ñu wax madame Lo, sëñ Abdou Lo mi ngi waaj 3-3 Espagne ak Portugal 3-3 loolu.
Waaw. Cheikh, Cheikh, dafa am benn secret bu may joxe, muy nit ñi nga xamante ne ni seen xel dafa naqari, naqari trop, luñ jàng fàtte ko, ak ñi nga xam ne dañuy def ay concours seen xel naqari, nañu def alam nasra juróom-ñaar bind ko ci aliwo.
Ñu ñëw waaw. Waaw, dégg leen ko tegtal bu baax waa déglu ñi seen xel naqari lu ñu jàng fàtte ko. Waaw waaw, soxna May Diop jëlal. Waaw waaw, ak ñi def concours. Waaw, alam nasara juróom-ñaari yoon.
Mais bu ñuy bind alam nasra yi dañuy dindi keef yi, da ngay dindi keef yi.
Waaw, di bind keef yi.
Alam nasra la sadra wa wadana an wisra allazi anxada zahra wa rafana lak sir.
Ah, an xada saara wa rafana la si.
Waaw, ba mu jeex nga boole ko benn daakaande ak genn wàll liitaru lem.
Benn daakaane ak genn wàll waaw waaw, na ci na kiis bi.
Heure bu xale bi xëyee balaa muy def dara na ci naan. Am naa kiis boo xamante ne nag nay yomb la tudd.
Waaw, na yomb.
Xam nga kiis bi lu ñu koy booleel? Meewu bay, juróomi baat la.
Lu ñu koy bool meew bëy juróom.
Xale bu ko naan école ba mu nekk moo fay raw, muy mag muy ndaw.
Waaw, barke Rasulullah. Ah,
Waaw, foo mën a nekk, muy fu ñuy jàngaleek muy lu ñuy mën a def, fa nga nekk yaa fay raw incha allah.
waaw waaw, jeex na. Kon dégg ngeen ko. Mais alam nasra la sa ci àllo rek lañ ko mën a bind.
Waaw, ci aliwoo lañ koy bind.
Ku koy bind day amaale bismillah rahmaan rahim wala du ci xaj?
Day am bismillahi rahmaani rahim. Waaw waaw, mais ba bis bu njëkk bi rek moo koy am.
Day am bismillah rahmaan rahim. Bu njëkk bi rek moo koy am.
Waaw.
Kon jërë ngeen jëf, waxtu bi dab nañu ñu leen invité kii di sëñ Abdou Lo borom distance. Gërëm nañ tamit dema fàttali ñaanal sama xarit bi Ousseynou Ly Allemagne.
Waaw, Ousseynou Ly Allemagne, mami fa mami d'avant France, Sayer Fall, Jaynaba Jabaate Allemagne, ñoo ñëpp ñu ngi leen.
Waaw, Sayer Fall, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Dieynaba Jabaate Allemagne, Modou Samb Amérique, Fat Diop Amérique, dem xam nga.
Waaw, Cheikh di sant Mot Samb nag 53.
Waaw, Modou Samb, Modou Samb New York.
Waaw waaw, ku baax la.
Ah waaw, yaa ngi koy sant bu baax, ku baax la.
Maa ngi sant tamit sama benn xarit bu ñuy wax daam, gëj naa koo dégg.
Dam
Moom ku baax ci ban la.
ku baax ci
Xam nga am na ñoo xam ne boo leen déggatul rek tam ñu yaakaar ne da nga leen a fàtte, mais daam ku baax la te yàgg na maa jàppale, yàgg na maa jox ay teraanga.
Dam loola tudd. Fàtte wu mooy xaw déggatoo.
Déggatuma ko nag, waaye ca numéro yi njëkkee laa ko amoon, mais yoratuma numéro am.
Waaw, kon mu def la signe bul sëñ Sall Brésil.
Maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant Serigne Saliou borom Brésil, di sant Serigne Saliou borom Amérique. Ñoom ñëpp dañ may defal ay teraanga Cheikh, te teraanga yi di ngeen ci jot yéen waa Tektal incha allah.
Waaw waaw, macha allah, incha allah yàlla gën a barkeel.
Waaw
Kon teraanga yaa ngi yaatu bu baax a baax. Gërëm nañ waa Amérique, gërëm nañ Saliou Seck tamit nekkoon Brésil léegi mu nekk Amérique, gërëm nañ ko bu baax.
Cheikh, nga santaatal ma waa bitik góor yembul, góor yombul, góor yombul.
Di ko ni bëgg. Waaw, waa bitik góor yombul, góor yombul.
Dañ may solal ay tise yu rafet te dañuy jaay ay tise jigéen yu rafet.
Waa tiisi yu am qualité. Waaw
Tise booy yaakaar fii ne moo xew, boo demee fekk ko fa incha allah.
waaw, jeex na. Ñoom koy joxewaatal numéro bu baax. Góor yombul tiisi.
Joxe naa seen numéro waa góor yombul incha allah.
Waaw, bindal noonu bu góor yombul tiisi.
Ñu ngi marché Njaareem. Képp ku bëgg tise bu rafet bu baax rek demal góor yombul incha allah.
Ñu ngi góor yombul tiisi.
Waaw waaw, marché bu bees.
Gërëm nañ ko marché bu bees Géejawaay.
Waaw.
Gërëm nañ bu baax a baax ñëpp. Gërëm nañ yoon bu mujj ci Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Fat Diop Amérique. Gërëm nañ ñëpp ñi bëggee Tektal TV. Gërëm nañ tamit Malick Jité Grèce. Gërëm nañ tamit ñi bëgg Tektal trop trop trop. Am na trou commentaire kat yi moom jéggal naa leen, mooy loolu. Am na ñoo xam ne que moom am na ko sant Mbay, ñu ngi koy gis, xam nañ kan la nag, mais identifié nañ ko, bàyyi ko foofu ay code la, xam nañ fa mu nekk quoi. Commentaire bi du léegi day changé tur bi lu bëri, mais xam nañ ko. Yoon mujj ci biir émission numéro Abdou Lo, sëñ Abdou Lo borom distance, 77 4 78 463 59 60, 78 463 59 60. Beneen bi 865 91 99, 77 865 91 99. Serigne Abdou Lo nekk ci Louga ak Guédiawaye, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën a lépp. Lu mu la sori sori mën ngaa jot say bagage nga nekk ci réew mi ak bitim réew.
Ci lu yomb ak i jumtukaayam mu yu xarala ak i ndawam, mu wax la noo koy utiliser bu baax.
Seex, yóbbante kay amul caaxaan moom. Yóbbante kay 3 fan nga jot ko, incha Allah.
Jeex na, 3 fan nga jot Incha Allah.
kàttanu suñu borom. Waaw.
Yàlla Yàlla barkeel bu baax a baax.
Incha Allah.
Gërëm nañ équipe technique bi ñu àndaloon, Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade, Baye Massamba Diop nekk ci moom zéro la, amul dara. Moom tamit nekk ci Petit Sow zéro, amul dara. Soxna May Diop ci réalisation, sëñ Fallou Mbacke Diop gërëm nañ ko moom ak ñoom benn sama ak Alaba ak ñëpp ak Cheikh Tidiane ak Alaaji Suluxu Ndiaye ak Soxna Fat Jaxate, nijaay Cheikhu Jaxate ñu ak ñaaña kii Maam Jaxat. Gërëm nañ ñëpp daal. Xewal dikk loraa nga dakk Tektal TV télé tëll ko fii, sëñ Abdoulo borom distance. Jaay.